Jigéen Njaay yaa jërë tëggal.
Ña nga jëm Arène nationale dimanche 12 novembre. Eumeu Sène, Tapha Tine, lamba sajetina laay lay la laa ku tëgg loolu ñu ne Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Kokan la? Ñu ne Eumeu Sène. Dimanche takkusaan bu ne toj na ko. Kokan la? Ñu ne le grand champion Tapha Tine, borom takk ci rib. Ah mbokk yi, ku moom boobu drapeau? Albourakh Events ne monsieur Lat Diop, ministre des Sports, la ñu tuddee lamb ji. La première grande sortie du ministre des Sports ma nga jëm Arène nationale, ñëw seetaan si Tapha Tine ak Eumeu Sène, l'homme de Guédiawaye, l'homme de Guédiawaye, Lat Diop.
Ko jàpp ndax ku nekk fa nga dëkk nga am, ah ku nekk fa nga dëkk nga am. Ñun Géejawaay la ñu am, waa Pikine Pikine la ñu am, waa Parcelles Parcelles la ñu am. Dégg nga ni ko waa ji waxee, Géejawaay la ñuy topp. Waaw, Géejawaay rek la ñuy topp. Lamb ji nag neex na lool vraiment. Dimanche passé lamb neex na. Ñoo ngi félicité promoteur bi, di félicité la ñaari mbër yëpp. Te Ama keroog dafa def grandeur grande. Ama, Modou Lo bu dafa waroon jël courant bi jox ko ko, ne ko maa la ko may, ndax li mu def, grandeur bi mu def. Modou Lo, arbitre ñëw na yëkkat loxoom jox ko ndam, mu daal di ñëw félicité ko. Loolu dafa rafet.
Te avant boobu ñoom ñaar waxtaan nañ ba ku nekk tàpp sa morom.
Waaw.
Te boobu verdict sax génn.
Sport la, ku xamul xamul, waaye ñoom ñëpp ay sportif lañ, ñoom ñëpp ay sportif ko sport. Ama xol bu rafet la am, billahi wallahi wa taala. Am na xënër xënër nii café, waaye xol bu rafet a rafet la, yéenewul kenn lu bon. Maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla dafa jàmm, te defet bi yàlla na fi yem ci moom. Di ñaanal Modou Lo tam, yàlla na ko ndam li jëkk. Modou Lo daan la du gàcce du yaafuus. Modou Lo daan la du gàcce du yaafuus, ndax Modou Lo champion la, ndaanaan la, daje naa ku ne. Ama juga takk daal yi delluwaat ci terrain bi, ndax ndaanaan nga, champion la. Jërëjëf, loolu la am
Yow nag Modou Lo daa mel ni Ama Baldé nga faraloon.
Non.
Yemale na ko.
Non, xam nga affaire saytaane yi ngay wax, man affaire yi ngi may def laa gën a bañ. Bu leen bàyyi affaire saytaan. Ama Baldé sama doom la, sama rakk la. Modou Lo suma rakk la, Modou Lo suma rakk la. Man tollatuma di wax fu may xeebee, tollatuma di wax loo xam dañ may xeeb. Ama suma rakk la, suma doom la, jàmm laa ko yéene. Modou Lo suma rakk la, jàmm laa ko yéene. Lamb ji musoo dégg ma wax ci lu ñaaw, musoo dégg ma wax ci lu ñaaw. Modou Lo barki dem ba may ngénte daa yónnee Papis jox ko enveloppe, ne ko joxal ma ko grand liiru. Xam nga geste noble la, geste boobu dafa rafet. Ama Baldé ba mu ko gisee dafa yëkkati xaalis nga jox ma, comprendre nga? Waa léegi man wax lu ñaaw warati na ma, waxati na ma. Nekk naa Amérique, Modou Lo boole ma ak nit, bàyyi pël passe ma ko téléphone, comprendre nga? Mu boole ma ak nit ñu teral ma. Am man wax war naa waxat lu ñaaw, war naa defat lu ñaaw, waruma. Ñoom ñaan ñëpp la leen ñaan Yàlla defal leen jàmm, ñu bëri ko ci bisimilahi rahmaan, mu jeex ci alhamdulilahi rabbil alamin, kenn bañ cee gaañu.
Modou Lo ak Balla Gaye ku gën a tabe?
Ah.
Modou Lo ak Balla Gaye ku gën a tabe?
Laa ilaha illallah Modou Rasulullah. Dëkkuma ak Modou nag, sama rakk ji laa dëkkal, Balla Gaye 2, doomu Double Less, Séeri Buru Bàccili, Baye Mohamed, Baye Serigne Saliou, rakku liiru jaan. Kooku moom laa dëkkal te moom laa yar. Dëgg rek a neex Yàlla, ndax affaire saytaane ngay wax, ndax soo may wax ay Balla Gaye ak Modou Lo ku gën a tabe, mel ni man damaa dëkk ak Modou. Modou daal gis na ne defal na ma tranga, gor gu ne gor nga mën a doon. Ama Baldé suma doom la, suma rakk la, fu nu gisee day yëkkati xaaj jox ma. Man na kon def lu bon waruma, wax lu ñaaw waruma. L'essentiel li may wax, duulkat yi ci internet bi nan ko ba. Duulkat yi mooy ñi nga xam neen ay sëriñ leen xom ay xamul ñu dara, nan bàyyi loolu, loolu baaxul. Kii daan Yàllaa ko xam, Yàlla moo ko xam, nan bàyyi yooyu. Du ñëpp jël place Yàlla ba faa toog, loolu baaxul, loolu baaxul. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm. Sénégal yàlla na fi jàmm sax, Sénégal yàlla na fi jàmm sax. Sama rakk yi di war a bëre dimanche, di leen ñaanal Yàlla may leen ndam lu sedd guy. Tey ma ca pare mooy def ëppante presse, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam lu sedd guy guy. May ma tuuti rek, déglul, man gënoo maa xam sama gox, dëkkoo fi, Parcelle nga dëkk, bul ma fontoo, saytaane nga. Macca mooy def open presse, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam lu sedd guy. Mooy ndaam ak màcc gi laa ko tuddee, ndaam ak màcc gi laa ko tuddee. Waaw, Yàlla ko Yàlla defal jàmm, ndax lii dafa neex. Gis nga léegi la de guerre teew na fi, lii dafa naaj. Démb la caatu daaw dafa doon def open de presse, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam, moom ndam lu seddu guy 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 guy. Le 10 la mar la di def, mar la yaa ay ci luur, mar la yaa ay ci luur. Le 10 lay def open de presse ca marché bu bees, xale yi alba yi, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Ah, kii ndigal tamit da ciy bëre, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Ah.
Boucher da ciy bëre. Kon nag jour boobu doomu Géejawaay moo ko tëgg, tëgg ay doomu Géejawaay. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm, Yàlla na nu Yàlla defal jàmm. Géejawaay ci kaw ci kanam, ndax ñun amuñu leen dul Géejawaay. Géejawaay lañu jiiroo, Géejawaay I love.
Géejawaay.
I love Géejawaay, I love.
Balla Gaye.
I love ci kaw, ci kaw lépp Géejawaay ci kaw. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm.
Xaadim Ndiaye.
Ci suuf ma xamal la benn affaire. Lac de Guiers 2 combat bi mu jëm, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm te Yàlla may ko ndam lu sedd guy. Di ñaan waa Géejawaay gépp ñu génn ñu dooleel ko, ngeen gis Géejawaay bu bees tàq tàq tàq, Lac de Guiers bu bees tàq. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Jaajëf.
Wala bëreeg Boy Niang te daa mel ni ñu ci bari nee nañ ci axlu làmb, Modou Lo bu jugee ci combat bi, est-ce que du bàyyi làmb la gën a jege que ba continuer ci làmb? Loolu loo ci wax? Waaw.
Alors amul ma ci wax nag, bu bàyyi lamb moom la dis, moom moo ko décidé boppam.
Sa diggante Modou Lo.
Jàmm rek, jàmm rek moo jàmm.
Sa xel daa nekk ci moom.
Ndax sama xel dafa nekk ci moom. Non, dafa nekk ci combat, dafa nekk ci combat.
Yow tamit da ngaa nekk ci combat.
Waaw.
Waaw.
Kon sama xel
Mais ñaari avance dafa xew.
Ñaan non, man benn avance rek. Sama wërsëg rek laay lekk, lu ma war rek dama koy lekk, lu ma war lekk dama ko lekk.
Style bu bees bi mu indi ci làmb, ñëw sanguwul, deful dara te bëree daan, yu bari daf leen a jaaxal.
Ndeysaan, dafa rafet nag. Non, loolu dafa rafet. Isib dafa naaj sax. Isib da ko téye.
Mën nañ xaar Lac de Guiers 2 moog Siteu mu
Xam nga xalaatuma ko.
Xalaatoo?
Déedéet. Ku nekk ak sa style. Moom loolu style am la. Jig na ko. Waaw, ñun suñu style Yàlla ñu jig.
Soo amoon kàddu yooyu dénk Siteu, bis bi ñëw na, loo ko wax?
Dama koy wax. Non, wàcc rek.
Moom kay mu ngi waaj.
Non.
Joon waar ci ay mbokkam.
Non, gay dana gën a wàcc.
État de forme bu jaar yoon la Siteu, macha Allah.
Da ngay mbalak wala lan?
Non, mbalagu ma.
Non, da ngay mbalak.
Ah.
Non, mbalak.
État bi.
Waa, gis naa ko mu ngi en forme nag. Boo ko xoolee da nga naan déedéet, macha Allah. Ponkal na, am na doole, nga jàpp na daal, jàpp na forme.
Dama gis ni keroog seen signature bi yéen ñaar, gis naa beneen Lac de Guiers 2 bu bokkutoon bi ma xamal. Mu mel ni question yi sax buñ koy posé day mel ni dafa am fu Lac de Guiers 2 di xalaat. Lan moo waral loolu?
War naa laa seet si de.
Ci ñun.
War naa laa seet si de.
Yow kii nu mu tudd sax?
Ah.
Jili. Jili doo nga ko bàyyi fi ngeen.
Waaw, dama bëgg mu leer rek.
Naa la woo demee demee.
Damay làmb fu mu ne nii. Mais ña wax ñëpp dégg naa leen. Mais loolu ay détails la, am problème.
Fi ñu waxee tamit déggee nga ko.
Ak ma xaa dégg. Ñoom ñëpp kenn ku nekk dégg naa fi ñuy waxee.
Ban tontu nga leen tontu?
Amul ma leen tontu. En tout cas man maay acteur bi. Ci kàttanu Yàlla bu ñu duggee, incha Allah, bu neexee Yàlla dinaa duma dinaa daan.
Tarkindaa bi neen du la teggil tànk virgule.
Bu ko def musiba dal ko. Leer na.
Gone jàmm gën. Gone jàmm gën.
Non, taali woo quoi.
Ah, gone jàmm gën.
Gën a jàll jàmm gën. Waaw, lu ci non, am problème loolu. Non, c'est Non, bëgg naa la.
Ñu ngi lay bàyyi ci nga ñëw.
Mais ji war nañ gisee waat ma ak yow de. Waaw.
Aca, merci beaucoup.
Ay ma jigéen njaay yaa jërë tëggal.
Ña nga jëm Arène nationale dimanche 12 novembre, Eumeu Sène, Tapha Tine, lamba sajetina laay lay la laa. Ku tëgg loolu? Ñu ne Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Kokan la? Ñu ne Eumeu Sène. Dimanche takkusaan bu ne toj na ko. Kokan la? Ñu ne le grand champion Tapha Tine, borom takk ci rib. Ah mbokk yi, ku moom boobu drapeau? Albourakh Events ne monsieur Lat Diop, ministre des Sports, la ñu tuddee lamb ji. La première grande sortie du ministre des Sports ma nga jëm Arène nationale, ñëw seetaan si Tapha Tine ak Eumeu Sène, l'homme de Guédiawaye, l'homme de Guédiawaye, Lat Diop.